Du dem fu set. Are you really a Gambian? Do I care to be a Gambian? Do I want to be a Gambian? Did Gambia want me to be part of it? I am a human being, period. Te bu ma sonnal, jàllal, damay waxtaan. Tey, teraanga àdduna bii Yàlla jox ñu ñun nit ñi, neen takk ci jeeg ju rafet ji, neen see góor yu galant yi, neen dawal ci oto yi, neen sañse sañse yi. Gis ngeen ma man, saa yu ma xëyee sol suma jasneer bu tàkk, teg ci mbaxana mu cher, taal làmp yu cher, ñëw laay fal leen. Yéen a ngi dégg fan la ma cat jaar? Lu ma cat noq rek, cat indil na ma lu ko raw. Cat doo ko ragal, doo ko daw. Man dama am suma benn mag, suma xarit biñ daan jàngi, buñ demaan ci sëriñ, moom day wax ne lu ko musal. Ma ne ko man lu indi bayre ak wërsëg? Kooku ne protection. Ma ne ko déedéet, protection cat dëgg mooy xaalis. Saa yoo paree rey nag, génnee ko rey ko. Saa yoo teralee nit, seen gémmiñ yi nga mucc ci ñoom. Te kuy séddale sa alal am wërsëg, danga fiy yàgg, nit ñi den lay bëgg. Waaye yow, bu la Yàlla musalee ci cat te amoo sar, amoo dara, munoo tekki dara, soxla boo am da nga tàllal ñu fajal la ko, lu mu lay jëriñ? Bu leen ragal, bu leen ragal cat ba du ngeen dund. Xool leen ci man. Wax naa leen, tàppate leen live bi, su daggee du ma ñëwaat de. Gis nga, wax neen ma ko, dóor neen ma, mooy affaire boobu ngay xëcc nii, xëcc na ko. Déglu leen ma, man Cheikh Ahmed Cissé maay wax ak yéen. Ousmane Sonko bu ragaloon cat, lañ ko catu yëpp, du nekk premier ministre. Te sëriñ si ngeen topp, ñoom dañuy catu seen bopp seen téere yi. Xoolal Baye Niass la mu wax, ana nafsu wal afaq. Yéen lu ngeen di ragal ci cat? Waa imagine na nga daw cat, daw cat, daw cat, daw cat, daw cat ba amoo dara, cat jàpp la, mënoo faju. Ñaata ci yéen, ñaata ci yéen la cat jàpp actuellement nii? Boo leen waxoon 50 000 pour faju, mënuñ ko am. Mënoo am 50 000 di daw cat. Man Cheikh Ahmed Cissé ragaluma cat, faalewuma cat, dunduma cat, ndax ci àdduna laa nekk, cat nekk ci àddina. Damay affronter, bu ma duggee ma faju, bu ma ci mënul dara ma xam ne góorgóorlu naa, waaye catama ëpp doole. Waaye teraanga yi Yàlla indi, xoolal suma simis yow. Léegi laa dem laal ko léegi, parce que dafa tàng. Maa ngi Louisville, Kentucky, damay waajal suma bés, dafa tàng, ma laal suma kaki, doo suma carax bu baax. Lan mooy problème bi? Ñu ne non, man duma estati, dama ragal cat, damay moytu. Man moytuwuma. Dama leen di wax, man xam nga suma xol laay waxee ak yéen. Billaahi wallaahi tallaahi, lii ma leen di wax laa gëm. Suma doom ju jigéen lii laa koy, dama ko naan ho, nattu ak cat yéen a nekk ci àddina, bu ko ragal. Même gàcce sax bu leen ko ragal, bañ leen ko waaye bu leen ko ragal. Ndax nit mën naa toog rek taf sa ndey di ko saaga, loo ci mën? Defuloo ko dara, waxuloo ko dara, xamut la. Bañal gàcce waaye bul ko ragal. Bu ragal dara, doxal rek, avancé. Parce que yow ak nattu nattu yi yéen a fi ne. Te koo tagg ku ne rek, nit mën naa taxaw xasee ko la nga koy taggee. Koo tagg ku ne, la nga koy taggee nit mën na ko koo xasee. Moo tax man saafara bi ma leen di jox ni mooy bi may jaay xaalis bu seer bi. Saafara boobu ubbeeku rek, wërsëg tàkk dem ca kaw. Dëgg la, faju cat baax na, waaye dama leen wax ci loolu, weesu naa loolu. Fi ma toll mooy bu leen ragal cat, bu leen ko daw. Yéen a nekk ak moom ci àddina bi. Man de tàmm naa cat jàpp ma, indiwaaleel ma xaalis ak wërsëg, ka cat jàpp ma ba pare aw ma dara. Sénégal ak Gambie nag, boo soloo sañse, ñu ne la cat. Da ngeen di dem ba gëm ko, naan man saa yu ma demee xew feebar. Xanaa da ngeen di foog ne man léegi-léegi cat du ma jàpp? Damay dox nii dugg ci mbooloo, cat ne man moom, man Yàlla daf ma may xam-xam. Su cat ne réew suma jëmm ji, dinaa xam ne lii cat la, dugg na. Ma gérer jotaay bi, kaf ree, enjoy, xam nga. Su ma paree laal suma saafara ndànk, jublu Yàlla ndànk, mu jéem maa génneel. Bu ko neexee moom Yàlla mu dindi, mu dindi.
Dindiwul, dindiwul, mais na ma may rek man ma dem, parce que nga cat jàpp la woo, cat jàpput la woo, da ngay dee. Dafa am benn waay bu ñëw ci suma sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Touré ibnu Mawlaaya Alhaji Cheikh Omar radiallahu anhuma. Mu ne ko garabu sàcc laa bëgg, loo xam ne duñ la sàcc. Mu ne ko wutil loo am ba pare door a wuti garabu sàcc. Yéen nag Sénégal ngay gis ko amul dara ne lu ko musal. Ci kan ngay muslu ak lan? Man comprendre ma di. Yow amuloo dara, amuloo kër, amuloo oto, musoo dajale million boo moom, nga ne da ngay muslu ci kan? My friend, kan moo la soxla? Kan moo la soxla? Ak yow ci lan nga bëgg a mucc? Su ko defee ne ñu lay dul naan la sa noon yi, ban noon nga am? Tekkiwuloo dara. Yow ku lay bañ? Man daal, man damay bàyyi. Man xam naa finalement duma mën daal. Sa ban noon? Li ma gën a bañ nag ñu ne bët bu aar. Yow amoo lu bët di tegu di, yow amoo kër, yow amoo oto, amoo business buy dox, amoo école bu nit ñi di jàngee, amoo xam-xam bu ñuy jox. Ban bët bu aay? Ban bët bu aay? Hee, bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen caaxaan kat, bàyyi leen caaxaan. Seen xel nii, seen xel nii, use leen ko, seen fit bi dëgëral leen ko te avancé. Xam ne àdduna neexul de, wallahi àdduna neexul. Jug leen ngeen góorgóorlu. Jug leen ngeen góorgóorlu. Bàyyi leen di am ay xalaat naan noo den ma catu, den ma liggéey, den ma sëf. Hee, may wax ak yéen, man dama donn xam-xam, dama jàng xam-xam, Yàlla daf ma may. Billaahi wallahi tallaahi, sëriñ bu mën a sëf nit ba du yëngu bareetul. La preuve, yéen demkati sëriñ yi ci am soxla, kañ ngeen gëj a dem ci sëriñ seen résultat am ko 100%? Non, dama leen di laaj rek, yéen demkati sëriñ si, kañ ngeen mës a am soxla jóg fay sëriñ sa xaalis, sa soxla faju, nga toog ne alhamdulillahi rabbil alamin, na ma ko sëriñ bi waxee laa ko gisee, lam ma ñaanal noonu laa ko gisee? Waxuma amul ba tey, mu ngi am, mais bareetul. Waa léegi yow nga am sa xaalis di wuti, mënta am, nga war a gëm ne den laa sëf. Ku la sëf? Ana sëriñ boobu fu mu ne? Kenn sëfu la. Gis nga rab yi ñu leen di wax ngeen di gëm ne da ngeen am rab, amu leen ko. Cat yi ñu leen di wax jàpp leen, sëf yi ñu leen wax amul. Man xam naa ci dara. Bala nga ko xam, amal sa jëkkër rek di ñaanlu pour sëy bi neex, di nga sonn balaa moo nangu de. Wala da ngay ñaanlu ba découragé toog, te toujours sa xel maa ngi lay nax naan la sëriñ am na. Dëgg la, xam-xam am na, ñi mën a ngi mën ba tey, waaye man mi nekk ci géew bi maa leen di wax ne bareetul. Xam ngeen, yéen xamu leen, da ngeen di am yaakaar rek, déglu nit wala gis nit rek am ci moom yaakaar. Man awma yaakaar, dama xam li may wax lan la. Léegi kaay leen ma dimbale leen, bugguma rek ngeen gëm ma de. Man suma waxtaan du ma ñëw rek wax ngeen naan dëgg la de. Non, damay teg lu leer ci taabul. Ñun ay nandite leen, kenn du ñëw wax ñu ne yaa wax dëgg. Léegi suma wax ji fan laa ko teg? Fan laa ko teg? Xam nga nangu ngeen ne dëgg la, mais preuve bi foog ma indi ko, parce que wax sans preuve moom ku ne mën na ko. Ok, Yàlla mooy contrôler xol. Yàlla Mooy contrôler xol. Ñaari xol yu àndul, nga war a dem ba ca Yàlla waxtaan ak moom, na ko xolu Cheikh Ahmed Cissé, doomu Xadi Soxna, moom laa bëgg a boole ak kan laa jël exemple sax, koo xam ne bu ma ko Yàlla mayoon du ma bañ. Moom laa bëgg a booleel ak xolu Amina Sène ngir ñu bëggante ba Amina Sène lu mu def Cheikh Ahmed bu mu ko naqari, Cheikh Ahmed lu mu def Amina Sène bu mu ko métti, neen taqaloo. Nga ne waa ji jox ma 200 000, mu jox la ko, nga bind teg. Léegi benn bind boobu rekk gëm nga ne mooy dëppale ñaari xol? Munul nekk. Faaw nit ki am lijaaba, bu ñaanee Yàlla def ko. Waaye ñaari xol yooyu, bu fekkoon ne ca dogalu Yàlla, ca malaw la, ca azal, Yàlla dogalutoon ne Cheikh Ahmed Cissé dafay sëy ak Nafi Mbay, munoo ñaan ba mu nangu, parce que daf maanaam yow bi ngay juddu di ñaan, fekk Yàlla dogal na ba pare. Xam ngeen su ma wax ji leer na de. Su boobaa dangay ñaanlu ci Cheikh Ahmed, mu wax la lu rëy. Te sëriñ si seen discours avant ñu lay ñaanal day neex, dañuy disponible, koo ci woo jot ko. Waaye bu sa xaalis xasee dugg, yaay but di woote, dootuñu woote. Muy benn lañ lay jox ak lañ la doon wax du nekk benn. Soo ko jëfandikoo sa kaa day gën a critiquer. Ba pare seytaane ñëwaat na la: non, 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 bàyyil Cheikh Ahmed, dulkat la, demal ci maanatu loo ak am xam-xam, laa ilaaha illallaah, nga dawati. Yéen benn soxla di ngeen ci dem ci juróomi sëriñ, fay ci seen xaalis ba mu jeex, ba da ngeen di teggi natt di dem sëriñ, wala ngeen leb dem sëriñ, te soxla bi du faju de. Kon li ma leen bëgg a won mooy sëriñ bu mën a ñaan mu sotti bareetul ci àdduna bi, parce que ñaan xel mu dal moo koy def ak xol bu dal. Xol yi dalatul, xel yi dalatuñ, sëriñ si la gën a sonn. Sa xaalis leen gën a yàkkamti ci résultat bi. La preuve, doo dem mukk ñu ne la ñaanal naa la, demal. Indi nga indi, incha Allah kay, bu ma ci pare, buñ paree laajaat la leneen nga joxewaat. Mujj gi saa yu la wee ñu naan un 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 di wér la, te ñu ngay seetaan télé wala ñu ngi màcc seen koy. Góor leen, ay nit leen, ay góor leen. Maa ngi leen gis nag ngeen xewal naan noo am na benn paa bu nekk Gàmbi, soo demee ci kaw montagne bi la dëkk, lum ñaan mu nangu. Alaaji Habibu Touré, Daaru Ridwaan, doomi Sëriñ Xule Touré mu baax ma. Yàlla mayut kenn loo ñaan mu nangu. Moom Alaaji Habibu mu ngi am soxla yu mënta faju. Gëm googu ngeen gëm ko nekkul. Man gëm naa Alaaji Habibu, suma kilifa la ci tarixa Tijaan, ku ko bëgg, ku ko fonk laa, waaye bëgg ko terewul ma wax leen dëgg kat. Am na mbër yu fa dem ñaan lu ji daanu. Du Yàlla, du doomu Yàlla. Benn jaamu Yàlla bu baayam ak ndeyam baaxoon la, mu liggéey leen bañ gërëm ko, mu nekk ci li muy góorgóorlu ci Yàlla ba résultat ñaanam positif ëpp négatif. Waaye jaam boo xam ne soxla boo ko yippil mu faj ko amul. Kon bu leen jiiñ Alaaji Habibu lu mu àttanut ak lu mu mënul. Du xut bu samaan, du xawsu samdaan. Nit ku baax la, ku sell la, ku Yàlla di nangul ñaanam lu bari la. Waaye nangu ñaan à 100% amul. Si Gambie nag ak Sénégal, boo waxee ci sëriñ ñu ne noo da nga bon, da nga ko contre. Da contre ma ko, kooku nit Yàlla la. Su ma contre Yàlla laa contre. Ñoom seen yàpp yi Yàlla da ko poson, boo ci lekkee dee, boo ci ñemee dee. Nekkuma foofu, waaye dama leen di wax ngeen nangu. Te lii ma wax su teewoon moom Alaaji Habibu ñemewu ko weddi, te du ko weddi ndax moom nit ku dëggu la. Yow mi koy weddi nag parce que dangaa bëgg, dangaa fanatisme, nekkuma ak yow level. Mais ma ñëw. Alaaji Xuli, Sëriñ Xuli Touré, baayam bu baax ba sa amu ko woon. Dégg nga ma di Alaaji Sëriñ Xuli Ture, sëriñam bu baax bi, Alaaji Omar Ndaw Faaruqu Diini, amu ko woon. Xam ngeen ñaanlu ci wàllu Yàlla nan lay nangoo? Dangay sellal sa yéene, ziyaare ji ko moom wàlliw bi ngir Yàlla, yëkkati sa hàddiya boo xam ne danga koy jaayante ak Yàlla, nga teg ko ci loxoom ngir Yàlla, mu nangu ko ngir Yàlla, Yàlla faj aajo bi ci moom. Waaye toog nii rek ne Alaaji Abdu, hey, ku kay dëkk ci montagne rëyul. Ak tubaab bi ci montagne leen dëkk, dafa naan sàngara. Dafa dem foofu, montagne bi ne fa, mu dëkk fa, c'est tout, jeex na. But we make it big, we make it look, dañ koy rëyal ba mel ni lu jomb la. Laa moom kay montagne bi mu dëkk, nit musu faa dëkk. Nit bu fa musta dëkk, moom dëkk na fa. Et après Sénégal nit musu faa dëkk, nit dëkk na fa. Maanaam dëkk ci montagne taxul mu doon nit Yàlla. Li ko def nitu Yàlla mooy dafa juddu ci ron baayam, ndeyam baax, mu jàng di sell sell lu ba Yàlla sellal ko ci suñ yaakaar. Ndax jëfam luñ mën a seede la, waaye xolam dañ koy bàyyee Yàlla. Di ko ñaanal nag Tuure Jaaba mu gudd fan lool te ànd ak wér, Yàlla sàmmal ko lépp, sàmm njabootam. Waaye ku gëm ne moom mooy faj aajo yi, nax nga sa bopp, ndax mu ngeeg aajo yu fajuwul, mu ngeeg soxla yu fajuwul. Bu leen gëm ne benn doomu aadama mën naa faj soxla. Doomu aadama sabab la ci faj soxla, waaye soxla dëgg li koy faj ci borom lay gën a jógee niki ci këm jëm. Waaye yow sa digganteeg Yàlla óoluwuloo ko, ñeme nga ko, bugguloo ko, jaralul la dara, nga bëgg a yëkkati jox Yàlla loo àttanul ci nit. Bu nit ki di faj aajo bi dana sonn coono goo xam ne dara jaru ko. Li gën a jafe ci àddina moom la sëriñ si yombal. Xam nga mooy lan? Ci àddina bu mun a tax góor nopp jigéen, loolu amul. Mën nga liggéey jigéen ba takk ko te nobut la. Ba nga koy takk du mun a bañ, mbokk yépp ay nangu. Sa seen kàddu nga am, waaye xol bi duggoo fa ba tey. Mu di la sëyal, nga koy tëddee, mu di la jural doom te nobu la. Liggéey mënta tax jigéen nob la. Mënul nekk. Xol dafa sell. Ma ne gàllaaj xajul ci xol. Let me tell you this, xaaral ma wax la lii. Mën nga liggéey jigéen mu sëy si, nga wan ko mbaax, wan ko yar, di ko teral, di ko jàppale, tëddee bi neex, nga may ko jàmm, mu dem ba miin la akoro. Liggéey bi dana jeex kat, du yàgg de. Waaye ginnaaw bi liggéey bi jeexee, daf laa miin, dafa am confortable ba dafay toog ba tey du la bëgg de, waaye daf lay apprécier. Am na ñoo xam ne nobuñ seen jëkkër te seen sëy yaa ngi neex. Xam nga lu tax? Ni leen seen jëkkër nobee moo leen neex, ni leen seen jëkkër téyee moo leen neex, ni leen seen jëkkër jàppee moo leen neex, waaye ñoom nobuñ seen jëkkër. Duñ ko wax kenn nag ndax sutura la, waaye wallaahi buñ ma dégloo xam ne ne nobuñ seen jëkkër. Waaye jigéen nga tënk ko rek ci sëriñ bu mën ak gàllaaj gu baax ak luñ la jox nga wis ko sa koy beeg jox ko mu lekk ak kawaram ak yooyu nga jël ko. Non, da ngay sonnal sa bopp, parce que Sëriñ Bàmba, da ngay sonnal sa bopp. Dem leen at, 2 at, 3 at, maximum 7 ans, mu ne la hoo, nga ne ko ah, mu ne la nobuma la. Hey, kaay leen ma wax leen dara. Gis nga jigéen soo ko bàyyee mu nopp la naturellement, du la musa bàyyi ci àddina parce que nobut la. Daf lay bàyyi parce que da nga infidèle, daf lay bàyyi parce que fenkat nga, daf lay bàyyi parce que amoo njëriñ. Waaye nopp gi ba suy dee daf fay nekk. Bu dee danga ko bàyyi mu bëgg la mbëggeel bu naturel. Jigéen du la mën a xool ci bët na la nobatuma la. Su boobaa rek am na lu naturel.
Li may wax dafa xaw a compliqué, mais dama koy leeral. Mën nga bëgg nit lool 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 lool, nga dem ba mbëggeel gi jeex takk. Lu ko jeexal? Ay fen, ay dóor, ñàkk njëriñ, tëddee say xarit, ñàkk sutura. Dafay dem ba jigéen ji, mbëggeel gi day jeex. Mais lu mu jeex jeex jeex, maanaam boo gaañoo mën nga koo faj ba mu wér, mais léget bi dina fa des, non? Waaye légeti mbëggeel gi ci xol bi lay des. Loolu laa bëgg a wax. Waaye nag bu la musta bëgg nga liggéey ko, non, da ngeen di nekk ci biir sëy bi, mu di la bañ. Xam nga lu tax mu di la bañ? Mooy doomu aadama dafa bëgg liberté. Yow liggéey bi nga ko liggéey ba takk ko tax na amul liberté, dootu la bëgg, dalay bañ, dalay jëppi, daf lay sib. Su ragalut dem yowmal xiyam, Yàlla laaj ko, wala ñu jàpp ko tëj ko ci kaso gi, wallaahi daf lay rey, daf lay rey. Mais ragal na rey la dem yowmal xiyam, Yàlla rey ko. Ragal na rey la ñu jàpp ko mu tëdd kaso, jaruloo ko ko. Léegi nu muy def? Toog rek. Te li gën a bon te gën a ñàkk fayda mooy góor goo bëggul tiim la di la fóon, di la raay. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yàlla na bu ko benn jigéen expérience. Xam nga bu la góor goo nopp tegee loxo, da ngay tooy ci saa si, sa yaram bi di daw, sa yaram bi di daw, ngay yàkkamti, sa nokk bi naan fukk fukk fukk, mu lay fóon, ngay riir, sa nopp yi di riir. Gis nga nu muy neexee noonu. Boo bëggul góor mu lay raay, su la laalee demee ni den la dóor. Mën naa am bu yàggee ca la muy def, balaa pare sa rongañ yi di tuuru. Xam nga lu tax? Lim lay def bëgguloo ko, mu ngi la naqari, waaye yaa ngi rus njaboot gi, yaa ngi rus famille bi, yaa ngi ragal Yàlla ne sa jëkkër la, bul ko aaye sa bopp, nga tëdd te neexut la. Tëdd noonu neexut la, mu sex sa ween yi mel ni àdduna leen la yen, sa yaram bi di daw, daw metti, daw naqar, muy ubbi sa tànk, ngay mel ni ku rasu, buggoo mu dugg. Fi mu la ko tegee ba fu muy génnee, sa xol bi na muy def, wallaahi suma wallaahi, Yàlla rek moo ko xam. Waaye nag yenn saa yi dóor yi neex si diiti réflecté nga xaw a yuuxu tuuti, mais bëggoo quoi. Nga bañ doo bëgg, mais dóor yi jaar yoon, surtout bu borom bàndee xaw a siggi nii, teggi la dënn bi tuuti, ngay échauffé wu, dóor yi jaar yoon ba xaw a laal coppare bi tuuti, nga écarté nag, commencé di nokki, boo paree fàtte. Mais loolu sa siddit yi moo répondre, mais yow bëggoo, yow mi moom siddit yi bëggoo. Mais am nañu sadik ñoo xam ne daf leen di leer ne lañ lay laal neexu la, ñu lay laal laale ñaawalaate. Non, góor doomaraam la. Xoolal, pare ci saw la nag, romb la ndànk dem, nga jug ndeysaan di fomp, nekk ci douche bi di jooy, di fomp, di jooy, ñëw tëdd, affaire bi métti la. Bu leen liggéey benn jigéen pour takk ko, amul njëriñ, wallaay amul njëriñ. Bu leen def loolu, amul njëriñ. Mbëggeel daal doxanal, doxaanal naturellement. Buñ la nobee ba nga nob, nga toppatoo bu baax. Liggéey jigéen ak fen ba takk jigéen a yem, bis bu dëgg gi ñëwee ñu fase la. Liggéey jigéen ak fen jigéen ba takk ko ñoo yem, bis bu dëgg gi génnee rek ñu fase la. Te sëy alalu Yàlla la, fondation bi lu ci dugg lu du dëgg rek dafay feeñ. Wallaay. Sëy dafa foor, du caaxaan.
Lépp loo ci dugal lu du dëgg ci biir sëy bi la fen yi di feeñ ba dangay jaawale sax ne lii lan la. Moo tax su ngeen di doxaan, def leen ndànk. Objectif bi du takk jabaram, waaye mooy yor jabar ji te mu am continuité. Ñun Sénégal ak Gambie nag, doxaan leen mën pour takk. Doxaan gi day neex, loo bëgg dëgg la, loo wax dëgg la, foo na tisoo yaram kan la, takk gi day neex, ñëppay teew. Buñ la xasee ba takk nag, mënatuñ. Te objectifu doxaan du sëy. Sëy mooy deuxième étape. Xam nga lu ci tegu? Ngeen xaritoo, ngeen miinante, ngeen jàppante, ngeen bëggante. Mbëggeel gi ngeen koy dundal ci ay bonheur ak ay surprise. Ba bët bu set jigéen ji di réccu lum la yéexoon a xamee, di kontaan ci nekk ak yow. Waaye yow góor gi, même chose. Waaye am na jigéen ñoo xam ne bu ñu leen takkee la ñuy réccu. Te bu ñu waree génn nag, société bi duñu comprendre. Pourtant Cheikh Ahmed nit ku baax la, nit ku baax la, mais imbécile la. Nit ku baax la, mais mu ngi jikko yu sew. Te xam nga góor gu gën a bon mooy góor goo xam ne ci biti nit ñi dañ koy apprécier, waaye ci biir moo gën a yées daykati la. Mën na tontu yu sew, mën na jikko yu sew la lay def yoo xam ne doo ko mën a xam. Daf lay xoñañloo, bu ko defee yow boo réagir ñu ne yaa sikk. Waaye jigéen saa yu meree am na lu ko allumé, loolu allumé ko góor gi la. Mais dafa am góor ñu mën a, góor ñu mën quoi, dañoo mën. Lañ lay def du am fayda, doo ko, suñ la laajoon lan la sax doo ko mën a wax. Mais da ngay xam ne ñu ngi def dara. Moo wax la yu sew lan la. Lu ci mel ni nga defar sa néeg ba pare, ñu ñëw ak seen dàll. Xam nga këram la, doo ko mën a wax sa mil dàll. Mais c'est pas nice nit ki defar néeg bu ngeen bokk, nga ñàkk yar defar ko, wala nga saw taxaw nii saw ci sink bi noonu, mooy douche yi normal, saw mi tës, fompoo ko dem, sa jabar war a ñëw gis ko, xelam di teey. Xam nga yii yu ñàkk fayda la quoi. Maa ngi leen di wax yu sew, si mi sa yére sànni muy leem, dafa soof daal. Lekk ba pare waxoo jërëjëf, mu sañse xooloo ko, ah, dem liggéeyi guddee. Affaire yu ñàkk fayda yii daal leen lay def. Wala ngay wax ñu ne la dégg naa la, duñ la tontu. Looloo gën a mën a bon xolu jigéen. Jigéen am lu ko naqari, wax ba pare nga ne ko dëgg la kay, li nga wax dëgg la, dégg naa la. Li nga wax dëgg la, dégg naa la mooy lan? Jigéen bu discours 10 minutes, yow tam da nga war a discours 40 minutes, mu weerante waat, xam nga, wax li ko naqari yépp. Loolu du soof da, su paree da koy fàtte. Mais jigéen di wax nga ne pat, sëgg sa téléphone. Yow du yow laay wax, dégg naa la. Loo may tontu? Li nga wax dëgg la. Mais xam nga yii yu ñàkk fayda la, mais moo gën a mën a naqari jigéen ci àddina. Jigéen bu waxee 20 minutes, yow waxal 40 minutes. Sa biir 40 minutes yéen a koy séddoo de. Ngeen di wax, muy wax, ngay wax, muy wax, ngay wax, ba du amati lu mu wax. Nga door ko woon neexal nag. Xam nga, ñëw pesantu ko, romb ko, puusul damay jàll. Xam nga, ngeen kaf mu jeex. Bu leen nangu benn mer egg ci seen lal bi ba ngeen tëddaale ko. Ñaar ñuy sëy, bu ñu bëggantee te muy dëgg, dañuy respectante. Bu ñu respectante, mën nañoo tëddi sans mer. Waa ji dafa xuloo jabaram ci téléphone bi. Balaa mu ñëw jabar ji nelaw, mu fexe ba yee ko ci nelaw. Jabar ji bi muy yeewu fekk laare booy dugg na. Mu ne ko: "Yow xanaa xuloo wuñ?" Mu ne ko: "Ñun ñaar ñoo xuloo, mais suñ ñaari kii xuloo wuñ, dara jotu leen." Jabar ji kottaat ko, ñu ne ca kiriring kararang kururu kararang ba ku ne yuuxu. Jabar ji teg bopp bi ci kaw dënn jëkkër ji, mu muuraat ko, raay bopp bi ba mu nelaw, ñu nelaw bër set, coow li jeex na. Dee leen xuloo, waaye ñaar ñii ay muumin leen, buñ xuloo benn yoon. Kii xale la, xale bu góor la, kële xale bu jigéen la, seen yoon nekkul ci xuloo bi. Ñaar yi ñoo xuloo, waaye lii dëgg-dëgg bokkul ci xuloo bi, bu leen ko ciy boole. Dégg ngeen? Yéen xuloo leen seen xuloo. Ah, làmmiñ moo xuloo, lu ci yooni laare booy moom. Waaye yéen da ngeen di xuloo képp, ñii xuloo denc. Loolu baaxul, loolu baaxul, dégg ngeen?
Waaw, yéen xuloo leen rek, mais bii muumin la. Moom amul benn problème. Gis nga bu jógee taxaw nii ba yëngatuwaat, xool nii, xool, bàyyi ko rek mu dem. Dina tëdd, moom day tëddaat, moom amul benn problème. Moom dafa am lu muy seeti rek. Gis nga bu demee ci Ana Njaay ba dem duggaat xool kii, après day moom bu tëflee rek ba yuut nii, après day tëdd nelaw, jeex na. Xuloo bi na yem ci làmmiñ ñi waaye dégg ngeen, man maay seen sëriñ, maa ngi wax ak yéen lu am solo. Ma ne xuloo bi na yem ci làmmiñ yi, ah, bu mu yegg si muumin yi. Kii xale la, xamul dara. Ah, déggoo olof mu ne fu sullu jógee xel wàcc. Kii xale la, muumin la. Bu leen koy xañ duraam, surtout guddi. Waaw, muumin mii bu leen ko xañ duraa guddi. Bàyyi leen ko, bàyyi leen ko ci boppam. Yéen a ngi dégg wala déggu leen? Waaw, moom muumin la. Waaw, jigéen dëgg balaa ngaa mën a sëy nga ñu mere la, nga joxe quatre appuis yu normal. Lu am solo la, lu am solo la, lu am solo la. De leen bàyyi xel ci loolu, dégg ngeen. Ma wax leen ne jigéen ñi war ngeen a am méthode. Méthode bu doy waar laa bëgg ngeen adopté, yéen jigéen ñi. Dama bëgg ngeen adopté méthode bu doy waar. Yéen ñi may seetaan, man ku ma yónnee message supprimer ko, xaw ma lan la, dama lay bloqué de. Man bëgguma loolu. Bu ma kenn yónnee message di ko supprimer. Soo ma yónnee message, bàyyi ko fa. Boo ko supprimer, su ma ñëwee dama lay bloqué de. Bloqué naa kenn léegi nii, bëgguma loolu. Ki moom cagala mu naan waxamal waxal ci ni ñuy baaraamee cuus. Dama bëgg ngeen adopté benn loi bu ees, yéen jigéen ñi. Suma groupe bu jeeg ji, gannaaw suba laay njëkk a yónnee audio ci weer wi. Groupe bi, yéen ñu ci nekk, yéen ñu ci nekk, mën ngeen a dugal nit ku ngeen xam, waaye na leen leer ne ku ngeen ci dugal mu def lu def wut, su ma koy attaqué ca ngay bokk. Yéen ñi may seetaan nag, jërë ngeen jëf. Message ma: sëñ bi, man la, dama la yàgg seetaan, dugal ma ci groupe bi. Duma la dugal, duma dugal ku ma xamut. Wax dëgg Yàlla, duma ko def. Yéen ñi ci dugg nag, mën ngeen a dugal ñi ngeen xam. Oncle Tida, sa fans la, thank you so much. Man ku ma xamut doo ci dugg. Xam ngeen lu tax? Jola Queen, yow yaa ma moom, saa yoo bëggee dugg dugg. Loolu day wax yow message ma léegi, ma dugal la léegi. Xam ngeen lu tax? Ay boroomi jëkkër ñoo ci ne, ak ñi am copain, ak ñiy waaj a sëy, ak ñi tas, pour xam fu ñuy teg seen tànk. Léegi nag duma mun a boole ñu ma xam ak ñu ma xamul, ngeen nekk fa di ñaan doomu may ordonnance ci groupe bi laa la xamee, may ma lii. Du pour ñaanante. Groupe bi kenn du wax, amul dugal vocal. Man kenn rek may wax, man ngeen di déglu. Amul ubbi wax sa xalaat, wax xalaat amu fa. Man may wax, man ngeen di déglu. Bu jeexee ngeen dem. Kenn waxu fa, kenn yónneewu fa salaam na ngeen def ak ana waa groupe bi. Loolu amu fa. Ana waa groupe bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar. Loolu amul ci groupe bi. Loolu moom na ngeen xam ne amu ci moom.
Yow dafa am loo ma bindal, ma dem liir ko, mais bi ma la xoolee, nuruwuloo ma koo xam ne ndeyam sëyal na baayam. Wali Tamba, nuruwuloo ma ko ndeyam sëyal baayam, moo tax duma la tontu. Sa kanam gaa ngi mel ni sa sarab ndey yaay bi. Ci laa ne bàyyil ma bàyyi mu jàll, duma la tontu. Wër naa la ba gis la, mais sa muuti yaay bi rek laa gis ci sa kanam, surtout bi nga ne nii nii. Après ma ne naa bàyyi mu jàll quoi, duma la tontu, tontooguma la. Léegi ma ñëwaat ci li ma doon wax. Dama mën a tëfante, dama doon seet lu ma tontu nii. Léegi yéen dangay indi nit nga dugal leen ci groupe, ñu nekk fa di ñaan. Am na ñoo xam ne ñaan mooy seen métier, te numéro yiñ gën a bañ mooy +33 34 39 +1 Canada, Amérique. Den lay wax may ma, may ma, may ma, may ma. Suma groupe amul inscription, amul fay, amul wax, kenn du nuyoo, kenn du fa nekk. Waa groupe bi maa ngi leen di ziar, amu fa. Man kenn may wax lu ma neex lay wax. Kum neex nga toog déglu, bu la neexul kiteel ndànk nga dem. Duma dugal kenn, lien laa la yónnee nga dugg. Ku ma xamul nag duma la mën a dugal, waaye bu ma la xamee incha Allah danaa la dugal. Yéen ñi dugg mën ngeen a dugal ku ngeen xam, mu nekk jigéen ñi kese. Bugguma fa benn góor ci groupe bi, bu fa benn góor dugg. Leer na no? Soxna Mami Linguère, fan yii am naa lu ma métti ci yow torop, ndax njóobeen ni niñ leen wéyee ak mbokk gi ma lijjanti woon ak yow dafa oval, dafa demee boor. Na mbokk gi dem normal, ñun ay cousine cousin leen, loolu foog mu am. Àndala buri yaayam Jóob la sant, loolu neen ko lijjanti. Àndala buri suma maam yaayam Jóob la sant, neen ko lijjanti. Yow Mami Linguère tam sa maam bu jigéen Siise la sant, neen ko lijjanti. Bokk neen par la force doole mbaam. Maa ngi leen nuyu xariti jeeg ji, Yàlla na sa jàmm yàgg, Yàlla sàmmal la boppam ci darajaay Sëñ Abdoulaye Lahat mi la Yàlla boole. Léegi dafa am benn technique bu ma bëgg ngeen utiliser yéen jigéen ñi. Xam ngeen technique boobu mooy lan? Technique gu noppi. Bu ngeen gisee mel leen ni gisu leen, bu ngeen déggee mel leen ni dégg leen, déggu leen. Waaye nag lu ngeen noppi noppi note leen, parce que fàtte day am. Neel bis sàngam, waxtu sàngam defoon nga lii, nga teg ci sa téléphone. Bu matee juróom-ñaar, bul wax ak moom de, wax ko na ko samedi dama la soxla. Nga woo moom kilifaam ak sa kilifa teg leen, nga weer sa jëkkër ci kanami kilifaam, jël ko date par date, situation par situation, ba muy juróom-ñaar yoon. Nga ne leen muñ naa ko muñ bu rafet nag. Islaam ñett la ma wax, ma yokk ci yeneen ñett muy ñaar, ma teg ci benn. Dama bëgg ngeen xamandoor ko nag, lii la lislaam wax, ñun ñépp a bokk. Dërëm bi génnut gaal gi. Ngeen yeddu ko, waxal ko, su ko bàyyee suñ sëy bi dina dem. Waaye lii bu amatee la may def du ma neex. Te su boobaa yéen ñépp na ngeen respecté li may def, da ngeen nappaate ci fase ak ñaan baat ak yooyu. Su ko defee ngeen ne ngeen baal ma, lii rek laa doon wax. Nga noppi ci jotaay bi, bul waxati. Gis nga lii góor goo ko def, benn bis bu la waree fenal ci kilifa yi, xam ne ne muñkat nga, waaye ku intelligent nga, am na foofat. Xam nga léegi-léegi góor tooñ la, ngeen dem layoo, mu duul ba génn ci. Ñoom dañu mën a duul, inspiration seen xel meeg seen làmmiñ gi, buñ la duulalee yow da ngay mujj énervé laa yaa mën a fen. Ñu ne la bul saaga sa jëkkër, amal yar. Mu ne gis ngeen nii de la may def, fekk moom mooy duulkat bi. Xam naa li ma leen di wax, dañoo mën a fen te dañ lay fenal ba nga tiit. Yow yaa mën a fen bi barki sa yaa ngi weer sa bopp ne dangaa ñàkk yar, te moom moo ñàkk yar ndax mooy duulkat bi. Bu leen def loolu. Léegi su ngeen defee li ma leen wax, fàtte ngeen ëllëg bu waree duuli Kilifa yi dinañ xam ne muñkat nga, muy benn. Ñaareel ba, indil nga ko kersa ci ay kilifaam. Kersa gi, téyel ma kersa, dama ciy ñëwaat. Kersa ñaar la, dafa am lu ma bëgg a wax. Ñetteel ba, indi nga benn bataille psychologie boo xam ne yaa ko mëne. Mooy benn, dina foog ne lu mu defate yëg nga ko parce que dangaa noté woon. Ñaareel ba, du xam baal nga ko wala baaloo ko, bëggaat nga ko wala bëggaatoo ko. Hésité boobu muy hésité, ci la ñuy tënk góor. Góor bu relaxé rek bàyyi. Seetlu woo góor ñi, bu ñu leen doxaanee ni ñuy def, bu ngeen leen commencé bëgg, dañuy mel ni ku toog nii seen banc. Góor bëggul relax. Góor toujours fexeel mu gëm ne chaque instant mën nga dem. Laa ilaha illallah. Góor bëggul relax de. Won ko na ko yow laa bëgg, sa xarit di estati fu ne nga dem, mu yaataa yumbe, day doxaane wala mu yab la. C'est très rare nga gis góor jox ko mbëggeel gi mu mérito ak cër, mu fonk la, jox la cër. Am na ñu ko mën nag, waaye wallaay bëreetuñ. Imbécile yu mel ni mën a bëri. Doxaan mi, làmmiñ bi day neex, wax ji neex, cadeau yi di ñëw, loo ko bëggee, di sangu, di xeeñ lu neex, mais boo xasee ba dugg ba ne yaraax, yaa leen di woo ñu lay coupé, su ñëwee di la attaqué na la: "Xanaa xamoo ne damaa jàpp?" Te ki lay wax "xanaa xamoo dama daan jàpp" mooy ki la daan woo naan maa ngi réunion, mooy ki la daan woo naan dama gëmmentu, mënuma la dégg, moo tax nelawuma, mooy ki daan jóg ba xaaji guddi di la message naan la: "Bébé, maa ngi lay xalaat." Kooku moo lay wax tey damaa occupé. Ngay jooy di wuti sëriñ, di wuti astuce, naan sa jëkkër nga soxlawaat. Yaa toj sa cottu ndey. Maa ngi jéggalu, baal leen, daf ma rëcc. Da xam nga dama leen bëgg, daf ma rëcc. Maa ngi tuub, tuub naa, baal leen ma àq. Bëgg leen rek, bëgg ngeen jëriñu rek, baal leen ma, baal leen ma àq. Maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, du amati, jéggal leen ma. Léegi loolu baaxul. Am leen fayda, am leen fayda. Lu tax ngeen war a accepter loolu? Maa ngi la waxoon ci kersa, ma ne la woon téyel ma kersa. Maa ngi leen waxoon kersa, ma ne leen téyel ma kersa. Léegi maa ngi delluwaat ci kersa. Bu ma paree ci kersa, damay ñëwaat fi ma toll. Xam ngeen man comme ordinateur, lépp suma bopp bi la nekk, moo tax du ma bëgg bruit. Léegi li ma leen di wax nii, dama bëgg su live bi jeexee, bu ngeen delloo YouTube seetaanaat ko, mën koo jëriñoo, parce que nii nii ni xam-xam bi di wàccee ni da ngeen di fàtte. Léegi ma ñëwaat ci kersa. Góor bu dee narcissiste la wala mu am égoïste, nga jox ko kersa, dafay ñëwaat pour uti preuve pour toroxal la. Parce que danga ko rusloo ci public bi, danga wàccee darajaam. Góor googu day sëy ak yow ba pare jàppee la noonu, day delluwaat ak yow di la wan mbaax ba nga confortable, mu téegal la lu neex, weeraat la lu ko raw. Mën na koo jàpp 10 ans nag. Dañoo rancunier, dañoo mën a tooñ, dañoo mën a fen, dañoo naqari affaire. Léegi su fekkee góor gu baax la nag, kooku fa lay jaaree yaru ni sa doom. Kon bu dee ay narcissiste ngeen ko séqal ak góor gu bëgg gis leen ma, nga rusloo ko ci mbooloo, problème am na, problème am na. Day bëgg a wanaat mbooloo mi ne dama juumoon, moo tax ma juum. Bu leen nangu loolu. Gis ngeen sëy, ki ngay sëyal bu la nawloo tut du la yor. Xanaa xamoo am na jigéen ñoo xam ne yoruñ leen, den wan góor gi ne man dépendant laa. Góor gi jàpp leen comme seen alal, comme seen élément. Góor gi jàpp leen comme seen élément. Fexeel sa jëkkër xoolee la nawle, bu amee xalaat wax la ko, buy dem tàggu la, bu yàggee jox la excuse: "Salaamaaleykum bébé, baal ma de, 6 heures laa waroon a ñëw, waaye nangam ak nangam ma téye." Bu ko defee yow it sa xel dal, nga ne xale yi dem leen tëddi, papa dafa guddi, bisou. Waaye am na góor ñoo xam ne du ñu génn ba woote seen kër, du ñu guddee ba jox la excuse, te bu ñu ñëwee laaj seen reer.
Duma ko nangu. Boo waree wàcc 8 heures nga am gàllankoor, nit nga bàyyi ci kër gi. Ku mat ndey nag nga bàyyi ci kër gi mu jural la doom. Yëkkatil sa téléphone, message ma wala woo ma, wax ma ci loo ne ma xam ko. Su ma xel dal, ma xam ne suma jëkkëraŋ ci jàmm. Même booy doxaane, tegal suma loxo lu leer. Man naxee ko suma bopp, doxaan bi ma bàyyee la ko yow ak Yàlla. Waaye war a wàcc 6 heures dem ba 23 heures, joxe woo explication. Dama ne góor gu leen ko def, na fekk ngeen lekk ba suur, sol seen kilo, tëdd nelaw. Bu taalee làmp bi na ko fayal, damay nelaw. Xam nga lu tax? Amul benn lislaam bu may duraa góor duraa bu em ni yab sa jabar. Dama ne ku leen tooñ jéggal leen ko, ku leen yab faj leen ko. Ki ngay sëyal bu la yabee rek àdduna jeex na. Sa jëkkër moo la mën a yab, sa doom bi nga jur sa biir yab la. Sa jëkkër moo la mën a yab, sa ay goro, sa ay njëkke ji yab la, sa ay rakki jëkkër. Yabaate boobu faj ko sa jëkkër ci biir néeg bi. Bul ko nangu, bul bàyyi mu jàll. Defaral ma reer, tëdd naa. Su ko ajee baar bi ajal. Bu ko jaralee tas sëyam ci loolu, bu la ko sëy bi jaral. Gis ngeen, bëgg naa ngeen jàpp seen sëy fekk góor yaa ngi bëgg a sëy ak yéen. Man Cheikh Ahmed, gëj naa laa bëgg keroog ba nga ma bañee. Bëggatuma la bi nga may wax. Day ñëw suma xol bi ma reflété wu mu doon seetu nga gisaat ne bëggatuma la. Lan moo tax ngeen di sonn ci téye sëy boo xam ne góor gi bëggatu sëy? Jigéen mooy bañ a sëy ñu koy neexal ak a baab, waaye góor gu bëggatu sëy kenn mënu ko téye. Yabaate bi nga may yab war a wàcc 6 heures, toog ba 23 heures joxoo ma explication, fekkoo fi jigéen bu lay defaral nga lekk. Lekk naa, tëddal naa sumay doom, damay nelaw, fayal làmp bi. Lii mooy lislaam de. Su fekkee ne nag yéen ay jaam ngeen yu amul benn personnalité ci seen bopp, jëkkër da ngeen ko jàppee demi yàlla, seen àjjana ngeen gëm ne mu ngi ci ron tànkam yi, ngeen di toroxal seen bopp, dem leen. Man suma yoon nekku ci. Su fekkee daal ay imbe day ngeen bëgg a doon, xam nga imbécile am na, imbe day am. Bu dee da ngeen choisir doon ay imbe day, man loolu du suma affaire, awma ci benn problème, seen choix la, respectel naa leen ko, awma ci problème de, toog leen. Beneen bi ci des, suma yaay su bonee mooy suma yaay, suma baay su bonee mooy suma baay. Ñoo ma jur, ñoo ma yar, ñu daganal sunu diggante, ma ñëw di la sëy. Amoo teraanga boo leen di jox lu dul di ma saaga ndey. Man nga ne lan danga mer? Hee, mer du génnee jikko, mer dafay manifester jikko. Sëñ Muntaxa mënta mer ba saaga ndax xam ko du jikkoom. Waaye Cheikh Ahmed bu meree day saaga, di fen, di dul, di sos, jikkoom la. Bu leen jàpp naan moom kay bu meree lu ne lay wax, waaye bu paree pare na ci. Su meree la jikko bi di feeñ, bu mer mi jeexee mu nëbbatoo lu dul jikkoom. Doomu aadama yaa ngi koy xam ci bu meree. Nan ngay saagaa ndey sa jëkkër? Nan ngay saagaa ndey sa jabar? Nga ne yow danga ko bëgg? Déedéet. Jigéen bu demee ba saaga sa ndey bëggatul la. Jigéen bu demee ba saaga, góor bu demee ba saaga sa jabar rek bëggatul la. Ndax su la bëggoon dina bëgg sa ay waajur comme waajuram. Bul jaawale ku miin sa bajo ak ku obsédé ci yow ak ku la bëggut a fase ku la bëgg du benn. Yenn saa yi góor téye la ci këram daf laa bëggut a fase, ndax bu la fasee dafay coûter cher vie, du amati ku nekk këram, du amati ku muy tëddee, doomam yi dañuy tasaaroo, mu téye la fa ngir raison yi, waaye mbëggeel amatut fa. Nangu naa saaga fowante, nangu naa saaga ca kaw lal ba, dafay gën a neex, waaye ci temps bu sérieux nga tiim ma saaga ma ndey, mbëggeel amu fa. Alquran dafa wax mu ne saaga ndey bokkut ci sëy. Xadiisu nabawi alayhi salaatu wasalaam dafa wax mu ne saaga ndey bokkut ci sëy. Civilisation dafa nanguwul jigéen jur doom ba nga namm ko, mu lay yóbbu aras, di la yóbbu fu la sa ndey mënta yóbbu, di la yóbbu fu la sa baay mënta yóbbu, nga ëlbatiku mën a xoolaat jigéen jooja ndeyam di ko saaga. Yéen ñi koy nangu, yéenay définition doomi xaraam.
De ku ma nekkal ci relation nga saaga ma ndey, duma la takk ba àdduna tukki. Ku ma nekkal ci sëy nga saaga suma ndey, ma fasal, parce que xam naa ne bu ma fayoo mu ñaaw te mënuma laa toroxal. Demal rek ma dem. Dafa am juróom yuñ mënta jéggale ci sëy. Góor bu infidèle ci say xarit wala sa mbokk wala ci koñ ba nga dëkk, kooku infidèlu dalaa yàpp. Boo ko baalee, doomi xaraam moo la tane. Góor gu la mën a tiim, teralut sa ndey, yëkkati ay kàddu xaste ak saaga di ko teg sa ndey, même bu dee xuloo la, bul ko ko baal, ndax nit lam mer wax la ko bam kontaanee mu ngi woon ci moom, mais mer mee ko génnee mu door koo manifester. Ñetteel ba, góor gu jël fameem teg ko ci sa kaw, di la wan ne su may rekk mu ma la gënal, su may maga ma la gënal, su ma yaay ma la gënal, su ma baay ma la gënal, amoo jëkkër. Bu ko ndeyam gënalee, na yem ci ndeyam tabala. Jabar du moroomu yaay, comme ni yaay doonu tee moroomi jabar, ku ne ak sa cër. Góor gu sa cëru ndey gënal sa cëru jabar, looy doyee jabar? Yemal ci sa yaay ba xam ndax di nga daanu. Ñeenteel ba, xam nga mooy lan? Góor bu lay fen ba nga jàpp ko mu lay weddi di waat di fen, kooku sóoraalewut Yàlla, te ku sóoraalewut Yàlla munta yor góor, munta yor jigéen. Juróomeel ba, xam nga mooy lan? Yow nga bëgg laalante bu safta neex, ki ngay sëyal mënu ko ba ko, daf lay puus ci njaalo wala puus la ci naqari deret wala kebetoo kaas lu ko jarul. Juróom yi ku ko jéggale yaa ko tey. Moo tax ma di leen xamal ne àndalaa buri garab la pour góor, baax lool, di faj hémorroïde interne ak externe, gaaw a daanu. 78 77 77 285 38 38, 77 372 96 96, numéro Sénégal la. Juróom yi bu ko kenn jéggale. Pour lan nga koy jéggale? Foo ko teg? Pour lan nga koy jéggale? Mais yéen góor ñi, dama bëgg ngeen xam ne jigéen ñi ngeen di sëyal nii léegi, sëyi léegi yi, jigéen ñi, jigéen bu ci doonul fenkat, nettalikat la. Booy sëy ak fenkat, defal ko lu baax, ndax bu ko fenee nga am ndam. Booy sëy ak nettalikat, wax ko lu baax, ndax bu ko nettalee nga am sàkk. Jigéen ñi, ku ci doonul fenkat, nettalikat la. Dina nettali ndeyam, xaritam, wala mu dem waxi ko Cheikh Ahmed wala benn thérapie, waaye fokk ñu nettali, feebar la ci ñoom. Am na ñoo xam ne dañ lay fenal ba sosal la. Waaw, kuy sëy ak fenkat nag, teral ko, muñal ko, jéggal ko, defal ko lu baax. Man xam naa jigéen ñi, ñoom suma ay nit leen, ñoom xam neen ma bu baax. Dañoo mën a nettali de, loo leen def danañ ko nettali. Te am neen seen xeetu waxtaan ñoomi neen, ku ne nu sa koy jëkkër ba toll, nan lay tëddantee, ban position la mën, den koy waxtaan ñoomi neen, di ci jàngalante. Ku ne yaay sa professeur bopp, ñoom jigéen ñi. Kon bu ngeen tollee ci katt mi na katt yi baax de, den koy nettali de, den koy waxtaane ñoomi neen de. Non, xam naa li ma la wax. Surtout ex copine yi, ancien caga ju mbaraan ba pare yëpp la ñuy, ah man de suma waa ji de moom de mook Cheikh Ahmed yam kii daal daanaka man daal suma xel day nekk ci alaaji, suma ex copain boobu, woo jànk kii ya mën. Den koy waxtaanee, den koy waxtaanee. Ah, il faut faire attention. Lii ma leen di wax nii xam naa ko. Te góor ñi, ma wax leen dara, ma wax leen dara. Jigéen ñi, baal leen ma, mode nettali activé pour l'instant nii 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 nii. Góor ñi, xanaa xamu leen ne doxaan gi ngeen nekkee nii ak mbaraan nii, jigéen ñee leen ko dàq. Ñooy gàddu peñe dem marché, jaar ci góor mu tëddee leen ba ñu nooy, ñu ñëw toggal la ba mu saf, jox la nga lekk te doo ci xam dara. Yaay jël seen téléphone nii, doo ci gis benn preuve te duñ supprimer dara. Alors foo ne waa baax na, maa ngi ñëw. Xam neen liñ bëgg, ka ñuy bëgganteel xam na li ñu bëgg, dañuy waaxu passer sur l'action.
Jël lu ñuy jël, génnaan ndànk dem, duñ ci boole wax. Yéen yéenay nëbbu ay code ak téléphone ak yooyu. Ñii seen doxaan dafa civilisé. Te yéen ni ngeen di amee jabar di génn ci biti di doxaane, noonu la jigéen ñi amee jëkkër di génn ci biti di ami far ba mu neex. Yenn saa yi sax ñu làng ak seen xarit, ñëw ba ci yow na la wool ma diw, nga woo ko, waaye yow namm neen la, kañ nga fi géej? Fekk démb ñoo doon katante. Nga jàpp yaax, sa xarit baa ngi tëddee sa jabar lu neex. Xam nga lu tax? Dangeen indi tabu ci seen diggante. Nan ngay simmi sa jabar taatu neen, mu def la taatu neen, te du ngeen waxtaan sexe? La koy daane xamoo ko, lam bëgg ci laalante xamoo ko, ux axam gi mënoo koo jàpp, nga toog bàyyi ko ci biir, mu namm ko, nga bëgg mu toog. Fii ñëppay fàtte Yàlla. Nga seen sulli bu jógee ni ngeen di fàttee Yàlla. Bu cuus dëgëree ba, bu ween dëgëree ba cuus taxaw, coppare di taf tafi, noonu la ñuy fàttee Yàlla ñoom it. Ñun ñëpp benn leen rek. Sexe moom yëfi rab la, yëfi animaux la. Il faut comprendre. Buñ demee yowmal xiyaam nag, man moomuma safara, jéggalewuma bàkkaar, su ma yoon nekku ci, mais dama leen di wax li fi am. Man tëjuma kenn, rayuma kenn, yóbbuwuma kenn safara. Mais li leen di jàpp ba ngeen bàyyi seen jabar yi dem njaalo ji ca biti te mu bon, loolu mooy jàpp jigéen ñi ñu baleen ci kër gi dem njaalo ji te mu bon. Bon bon la rek. Yàlla waxutoon jigéen ñi, góor yi, daf ne laa taqaraboo, bu leen jege. Yéen nag, lan moo tax ngeen normalal dem njaalo ji te normalu leen ko jigéen mu doon lu aay? Lu bon lu bon la rek, Yàllaay xaraamal, bàkkaar la, c'est tout. Mais ñun suñ société daf ko nangul góor, bañal ko jigéen. Man moom nanguluma ko kenn, bañaluma ko kenn, parce que du suma affaire. Man moom ku ci bañ njaalo duma lay fay tiyaaba, ku ci njaalo duma lay mbugal. Suma affaire li mu ne mooy ngeen comprendre ne affaire bi nii ñépp a ko bëgg. Te li ci jigéen di am ci bànneex góor amu ko. Su góor mënta téye boppam, lu jigéen di xaar? Xanaa xam ne Yàlla bi muy lim sàcc ci Alxuraan, góor la jiital ndax yéen a dàq sàcc. Waaye ba muy lim neex neexu affaire bi, jigéen la jiital ndax ñoo leen ëpp neex neex. Waaw. Kon jëkkër ak jabar, gisuma pour quelle raison du ngeen waxtaan seen yëfu laalante. Gisuma ko, loolu ci rus. Jéeg ji, dee leen wax seen jëkkër: nàmpal suma ween bi, nàmpee ko nii, maral ma suma aana njaay bi, maree ko nii. Dee leen ko wax. Ba pare ma wax leen leen na góor gu ci sexut seen coppare di, bu leen sex kooyam. Taat taat la, buñ raxas mu set, buñ ci sex mu neex. Ku bañ a macc ba coppare, bañ a la macc kooyam mu jeex tàkk. Te bu demee ba ci set, wallaahi jigéen a gën a set góor. Lii ma leen wax nii mooy diine. Règlement intérieur la. Maccoo maccuma, fóonoo fóonuma. Ba pare am leen fullaak fayda. Lan moo tax nit ñëw rek ubbi dugal? Te foo fekk góor gu gaaw a dugal moo la gën a gaaw a daanu. Góor gu mën dëgg du gaaw a dugal. Ah, déedéet. Ñi mënutee gaaw a dugal parce que bu rayante bi neexee ñu daanu, dootuñ am luñ dugal far. Man nag maa ko dut nangu. Dangay am fulla ak fayda. Moom bu gaawee daanu, yaa war a tëdd mu bégal la, na macc say ween, macc sa coppare, def lu ko war yëpp, ba yow nga nekk ci wàllu daanu, nga ne ko kaay dugal, ngeen daanoo ndoor. Waaye góor gu gaaw a daanu àllum neen, nga ubbil ko mu tooyal la ba xam nga li gën a bon mooy tooyal bajo te defoo ca la ca war. Daanu te góor ñu gaaw a daanu yi, xam nga lu soof ci ñoom. Gis nga buñ ne oh yaay, dañuy xàndoora xàndoora xàndoor ba yow sa xol bi di bon, nga ne fa nag dootoo mën a daanu, sa naq bi diis, doomi xaram jaa ngi xanaa cot lii rek. Man xaw ma lii nan ngeen ko mën a muñee yéen tam jàmba. Man xaw ma lii nan ngeen ko mën a muñee yéen tam jàmba. Nan ngeen ko mën a muñee yéen tam jàmba. Nan ngeen ko mën a muñee yéen tam jàmba.
Xaaral ma jël ñaari jigéen ñu laajte question, ma tontu leen te dem. Ah, sonn man, xaw ma lii noo leen ko mën a muñee daal. Yow góor goo xam ne gaaw a daanu, benn ñaar rek nga topp nit ñi di xandoor, di xandoor, di xandoor rek ba kañ? Pour la ñetti jigéen laay jël. Góor ñi bu fi kenn def demande, jëluma kenn de, wax naa leen ko nag, ñàkk ngeen jom torop. Waaw, génn leen ci li ngeen nekk. Dama bëgg intégré ci groupe bi. Man xaw ma la numéro Mauritanie bii, xaw ma la de. Groupe bi du caaxaan de, groupe bi yu baax baax yëpp fa lay xewee. Ngeen baal ma ko, bu ma la xamee daal dinaa la dugal, waaye xamuma la daal, baal ma ko. Waa lii lan la ni? Xanaa man duma modérateur. Oh, modérateur la.
Can I make it to Olive Garden on this fuel?
I told you. I told
How much is it?
23.
Mimi, yaa ngi ci live bi, Mimi.
It's right here.
Stop the one at Amazon.
Papi, can you off your thing and let the air on?
My AC?
Ah, tey góor ñi am neen jom, benn góor dugalul fi demandam. Te moom góor ñi am ngeen jom moom. Nii la da ngeen di xam seen bopp, ku leen bëggut du dugal. Loo leen di duggee tey moom am ngeen jom, gisuma fi demande benn góor, macha Allah, tàkkal la. Yii moom daf may neex. Rita, ñëwaatal. Man ATM dafay am problème ku ko tudd.
Mais Cheikh bi.
Kan moo dugal ATM suma live? Ku dugal ATM, dimbaleel ma bu kenn jël kenn. ATM moom dafa ku ko tudd moom. Mami.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waa Cheikh Ahmed, na nga def?
Maa ngi fine, how about you?
I'm good, I'm good. Thank God. I'm not in the area anymore.
Ok, yëg nga ne yaa def request?
Maa ngi lan?
Yëg nga ne yow yaa def request pour yéeg?
I know that.
Oh, you wanna participate? Mami Jongo la, taalibi sëñ Babacar Sy, yàlla na jàmmam yàgg. ATM moom ku ko tudd la bëgg. Laay fu jigéen ñi la. Bu benn góor def demande, nga def demande. Wala léegi góor jigéen nga te yëguma ko. Xam nga lii yaa ngi tuumaal sa bopp. Allo? Man daal jël ay nit day yàq suma life. Mais man nii kenn du fi yéegati. Da ngeen di nekk amuleen réseau, def demande, dugg di waxtaan leneen, amuleen demande, ñëw du ngeen mën a wax lu nit ñi xam, du ngeen laajte, du ngeen tontu, yàq live bi, soofal ko. Def demande du force, amuloo loo wax, bul fi yéeg. Xam ngeen lii yéen a may tooñ. Su ko defee ngeen foog ne dama réew wala dama dëgër bopp wala dama ñàkk kersa, fekk ñàkkuma kersa. Wallaay ñàkkuma kersa. Mais live fa ngi dem 2 waxtu, yaa ngi toog di déglu. Xanaa am nga participation booy yokk wala am nga question? Wax dëgg Yàlla nag, tooñu ma leen de, yéen a ma tooñ. Xoolal ki fi dugg léegi nii. Loolu pour la Ndey Njaay Caam, duma la jëlaat de, jël naa la léegi, waxoo, abal ma. Yeah, I know you are in the bad area. I'm not talking about you. You okay? Ndey Njaay, yow moom demal rek. Man awma live boo xam ne da ngeen di ñëw di ma tardé.
Saalihaat, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Looy laajte wala loo bëgg a participer?
Lu may laajte wala lu ma bëgg a participer. Wax dëgg Yàlla, li ngay wax moom vraiment dëgg la, li ngay wax ci.
May ma noonu tuuti ngay lew lewal noonu naan ma wax dëgg Yàlla, li ngay wax dëgg la ci suuf.
Allo.
Oui, Dada.
Cheikh bi, naa def?
Sant Serigne Touba, yow nag?
Waaye ñun dañ lay bëgg ba kañ?
Moo ma jaaxal, c'est fini, mbëggeel gi moom mënatu leen ci dara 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 dara.
Fii de téere rek nga fiy wax.
Ah.
Téere rek ngay wax de.
Man daal, lu tax ñoom ñu ñëw bëgg a jàpp ne ñoom rek a war a njaalo, jigéen ñi waruñoo njaalo? Lu bon lu bon la.
Mais cheikh bi, man domaine bi ma bëgg a waxee sax mooy jigéen warul am plaisir pour lan? Yow soo xamee ne dangaa war a dangay gaaw a daanu, mais joxal sa partenaire ba mu kontaan, ku jigéen ki. Mais am na góor ñoo xam ne boo nekkee ak ñoom ci kaw lal, et ñoom duñ la may nga am bànneex. Duñu bëgg nga sëgg, maanaam yow yaay sëgg, yow ku jigéen ki, mais ñoom duñu bëgg a sëgg. Pour lan loolu? Mais plaisir ñaar ñépp la. Man dangay sëgg, ma sëgg, ñu ànd sëggandoo.
Dëgg la. Eh, yow am nga fayda, li ngay wax noonu mooy diine nag.
Sa gis nga sa partenaire muy sa jëkkër. Boo nekkee ak moom, bu la nanguwul la nuuru buujal, bul ko nangu sexal awraam, bul ko nangu. Jigéen dangay am fulla, am fayda.
Dëgg la.
Parce que bu nekkee dangay sentir ne man danga maa seexlu.
Waaw.
Ma wan ne la dama laa seexlu, parce que ñun ñaar ñëpp ñoo war a dund plaisir bi muy neex.
Dëgg la.
Ñu yuuxoondoo, xanaa xamoo affaire yi balaa neex, cheikh bi.
Waaw.
Yéen ñaar ngeen nekk ca ba war a daanoondoo rek, foofooy dàq lépp loo gis.
Ba pare wax naa leen ko, loolu day yokk mbëggeel, day tax ngeen gën a bëggante.
Non, sa l'heure bu fay génn moo garaaw. Dafay garaaw, day tax nga nopp waa ji bu baax ndax neex. Loolu moo dàq neex dugal.
Dara wàcca mu defaraat suma tubéy ci man ni ma toogee baaxul. Dadaa, looy wax nii yow? Chaleur, fàttali nga ma lu neex. Yow moom nante nga, dinaa la seexal fal la foofu nga teewal ma fa. Wàccal ci suuf Dada, yow waroo fee yàgg laa, waroo yàgg fii. Chaleur, soo bopp baa ngi xësan sax man. Laa ilaaha illallaah. Dada, dada, dada mi adada ndey kaay bopp baa ngi xesan ci saasi man. Ah, dëgg la. Ah, koko dada mii kay kenn xamul fu mu jógee. Dada maa ko wàccee Nafi Mbay, dada munu fee yàgg. Allo Marisa Diop, ah, abal ma noonu, wàccal. Dada kay xaw ma ana néegu ndeyam.
Salaamaaleykum Cheikh Ahmed.
Waaleykum salaam, oui ma belle, noo def?
Ça va, alhamdulilah. Dama la doon laaj, par exemple ku la bëggoon contacter pour am soxla yum lay wax. Xam nga benn jour dama lay dégg ngay expliquer nga ni ku la contacter sur WhatsApp jarul ay nuyoo ak yooyu. Par exemple comme on soxla ci benn mbir mu bëggoon nga jàppale ko ci.
Ñëw rek wax ko.
Waa di ñëw rek wax ko, wala nan la bëgg, nan la war a def wala.
Waaw, na ñëw rek wax ko. Man loolu moo ma gën a salaamaaleykum, man la diw, lii laa la soxla. Wallaay ku ko def ma tontu la. Waaye kuku salaamaaleykum Cheikh Ahmed, dama la soxla, boo kiyee nga tontu ma, duma la tontu.
D'accord, ok.
Maa ngi 15 700 messages.
Effectivement, léegi d'habitude ku bëgg aussi pour nga seetal ko, ndax bu bëggee nga seetal ko si saa si lay doon wala dafay jël rendez-vous wala nan lay demee?
Gis nga yow ngay mel ni Mado ma ca Canada, boo ma bàyyiwut yow mutation. Ana kawar yi ngay jaay?
Mi ngi fi, moom laa bëgg nga defal ma ay ñaan mu jar.
Foog ma jëndal ci suma gel.
Defal loolu. Yow naan nga.
Dama ko ci jëndal. Man suma gel bi mu ngi Canada nag.
Ah.
Waaw, Mado la tudd, mu ngi Canada.
Macha Allah, mérité na lu ëpp loolu. Defal loolu. Léegi man maa ngi wàcc ko. Kon ma message la, wax la sama soxla te bañ a dugg ci ay détails.
Non, mën nga détail, mais nga préciser.
Waa groupe bi nag, yaa ne koo xamul doo ko ci dugal, te man bi ma la xamee bi Cheikh Ahmed bi ngay feeñ ba tey maa ngi lay suivre.
Non, mais xàmmee naa la yow.
Dama laa bëgg rek te Yàlla tax.
Non, yow xàmmee naa la, da ngay dugg.
Xam naa ni xàmmee nga ma, waaye boole woo ma ci ñi nga xam.
Da ngay dugg, da ngay dugg. Yow moom, barki Sëñ Bamba, di nga dugg. Message ma rek, wax ma soxla bi, préciser, ma dóor ko mu daanu. Waaw, dama koy def, I promise you.
D'accord, amul benn problème, merci.
Ñoo far, gis ngeen kii ñëw na wax fulla ak fayda dem. Foog ma jëndal ci Munira, suma rakk ji, suma chéri koko. Yàlla na sa jàmm yàgg. Yaayu Abdou Wahab. Yaayu Abdou Wahab.
Allo.
Khadija. Khadija.
Cheikh Ahmed, xàmmee woo ma.
Maa la xàmmee. Wàccal ak sa écho bi, Khadija. Foo jëlee écho bi? Nante yi bugguñ lii, seen nopp dafay métti, ñii dañoo réew. Dangaa écho, ñëwaatal nga def demande, ma ñëw la. Khadija, ma xam la, nga xam ma, ma am sa numéro, nga am suma numéro, nga ñëw ci live bi naan xàmme woo man. Ngay wax xàmme ma. Yow man mii, waaw, nga xam ne damay wër ci commentaire di seet ñu may waxal lu baax ak ñu may waxal lu baax ñëpp ma xàmmee leen. Ah, xàmmee woo ma, nit dina ma ko wax man. Caatu papaam, kaay fii. Allo. Caatu papaam. Wàccal suma live bi.
Cheikh Ahmed.
Oui, déjà. Oui, déjà.
Li ma la bëgg a wax, est-ce que duma la message WhatsApp?
Kon loo fi def? Kon loo fi def?
Dama bëgg jëkkër.
Jëkkër bu mel, jëkkër bu mel na.
Bu baax rek, bu bari yërmande.
Yow su baaxee, yow su baaxee lu moo baax ci yow, moo baax ci yow.
Waaw, su baaxee day baax si man, day baax si ñëpp.
Buggoo borom koy. Buggoo borom koy. Ma ne ndax buggoo borom koy?
Déedéet.
Loo bëgg, koy bu?
Déedéet.
Loo bëgg yow? Ah, moo gën de ak sa écho. Yow de doo gaaw am jëkkër. Jëkkër da nga koy wut fa nga ko war a wutee ak na nga ko war a wutee, waaye waxal li nga bëgg, góor ñaa ngi ci suuf di la déglu. Yow suma taalibee dañoo réew, bëgguñ écho. Ñoom boo écho rek après duñ seetaan.
Sama sëriñ.
Oui, Naaya.
Namu naa la.
Man mii maa la raw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, mais sëriñ bi, niveau bi yéeg na de, kawe na de.
Yee, yow loo ciy participer?
Man kay, man dara intéressé wu, dama bëgg nga xam ne man maay sa taalibe number one fii ci Sénégal.
Dëggantaan.
Barki sëriñ bi, barki Cheikh Ahmed Cissé.
Yee, loolu neex na.
Ma ñàkk Cheikh Ahmed Cissé.
Bu boo ma ñàkkee dee de. Man ci suuf wàccal. Mu naan ma ñàkk Cheikh Ahmed Cissé. Barki Sëriñ Babacar Sy mi ñu boole maag yow ci suuf. Yow boo ma ñàkkee yow, kii moo soxor. Yow léegi boo ma ñàkkee nante yi war a yeewu ngoon ni Cheikh Ahmed dee na, sul leen ko. Danaa wéetal àdduna de. Yow ku bon nga. Man ma war a nekk fii di zonse di felale ba màggat. Après may def yëfi paa ba nga xam ne kii na ngeen saluer ma, ah, defal ma benn monument bu baax, ma door a dee. Ka topp ma naan ma ma ñàkk Cheikh Ahmed ci suuf. Yow de doo gaaw a yéegaat yow. Non, man bu ma dee léegi dina ñàng de.
Allo.
Oui.
Ahmed Cissé, na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Bien.
Dama sama benn xarit buy laajte fii nii, mi ngi nii toog. Lan la?
Mu ne la?
Sama xarit buy laajte rek nga am noo def.
Doo buuse, doo wax ma wax, mën a wax li muy laaj, mi ngi nii toog.
Bismillah, xarit bi mu ne la.
Nee na moom jëkkër ji day xandoor rek, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu yegg teer ba pare day xandoor. Nee na ndax amoo solution bi garab. Maa ngi koy laaj, xaaral, maa ngi koy laaj Cheikh Ahmed, defal ndànk, defal ndànk, maa ngi koy laaj Cheikh Ahmed. Cheikh Ahmed, wuyu ma, looy déglu?
Non, dama bëgg a laajte parce que biir bi moo bari foofu, ñun nekkuñ
Yow, hey, wait. Nee na moom jëkkër ji dafa gaaw, day nelaw rek.
Maanaam jëkkër ji day gaaw a daanu te bu daanoo day nelaw di xandoor.
Day xandoor ba suba ci heure bi mu nelawoon lay yeewaat.
Léegi moom ñàkk a daanu jëkkër bi dina ko satisfaire wala du ko satisfaire?
Du ko sax jege ba koy satisfaire. Boo tax kay muy demandé, bu fekkoon ne avant muy loolu doo bàyyi dugg ba si biir. Xam nga nit bu laajtee xam nga fu mu jëm, ba yow da nga xaw a am noo mel, moo tax yenn saa yi I don't like you.
No, I don't care if you like me or not. I care about the question so I can answer.
Nee na daal moom fu mu teglantee tànk yi, I don't like this nigga. Bu teglaan, bu tàllalee loxo yi balaa mu koy ñaanal ba ñaan bi di pare. Ami sa wàccee ma.
Mama Nogay kaay, dama sonn daal, man damay bàyyi live.
Allo.
Oui.
Cheikh Ahmed. Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Naka yitte yi?
Yan yitte?
Yitte jamono ji xanaa, wala jamono ji amul yitte?
Jàppal ci mbay te wàcc ci yitte jamono yi. Lu sa yoon suma yitte? Yan yitte nga ma war a laaj te laajte ko ci suuf. Xamul te nit ñi exagéré. Naka yitte? Yan yitte nga ma war a laaj yow? Nga may sax Munira nii. Oui, Lova.
Naka mu?
Maa ngi nii di gën a neex, yow nag?
Maa ngi cool. You know, I like you so much.
Oh, that's so nice of you.
Yeah, but I want to see you.
You wanna see me?
Yeah.
I'm here. Aren't you seeing me?
Let me text you.
Okay.
Okay.
On what? You wanna text me on WhatsApp or on TikTok?
No, I text you here.
On TikTok?
On TikTok, yeah.
Okay, you can inbox me. That's fine.
Okay, right now.
Yeah.
Bye.
Bye. Ndeysaan.
Ki may bëgg a way moom,
Ki may bëgg a way moom,
Cheikh Ahmed Cissé, Alaaji Malick Cissé sa baay.
Waaw waaw.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam. Doomu yaay.
Loolu neex na rek, foofa neex na, foofa di tooj këru Gambien yi, foofa di tooj. Ma ne ko foofa di tooj. Abi Fashion kaay, suma xarit bi, géej naa la dégg yow. Jëbel mooy chéri Fatou Seck. Bu paree ma jël la diva. Abi Fashion, na nga def?
Maa ngi fi, Cheikh bi, noo def?
Waaye yow, géej naa la gis, géej la dégg, ci loo ne?
Maa ngi nii, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Man fan yi yëpp damay insister ci sa live pour bëgg la poser question, mais duma jot a dugg.
Oh, maa ngi jéggalu, Abi Fashion, maa ngi
Waa, xam naa ne xat-xat yi la rek, yaa ma gën a xam.
Waaye maa ngi jéggalu, laajal lu la neex, tey yaa ma moom. Ma ne ko jébbal naa la suma bopp, def ci lu la neex.
Kontaan naa, Cheikh bi.
Jërëjëf.
Man, Cheikh bi, dama amoon benn problème boo xamante ne bëggoon naa vraiment solution. Parce que man ak sama borom kër dañu dëddale, dëddale bu metti sax. Alors que moom bëgg na, man bëgg naa, mais mënatuñu daal daje. Ma bëggoon ci solution.
Ma ne xaaral ma diis la sama soxla ba xam di nga ma trouver solution.
Actuellement tas ngeen wala tasu leen?
Tas nan, bien sûr, tas nan.
Ok, yéen a ngi déggante téléphone?
Waa, ñi ngi déggante souvent.
Da nga bëgg a delluwaat ci sëy bi?
Voilà, c'est ça le problème.
Am ngeen doom wala amu leen doom?
Am nan doom.
Ok, kon yow dinaa la conseiller ci suuf. Bu ngeen amutoon doom, ma wax la ñëpp jàng ci, mais damay bañ bàyyi ko fi, doom ji dégg ko ëllëg, ndax day màgg.
Dëgg la.
Waaye boo ma woowee dinaa la wax dëgg.
Baax na, ban numéro laa la mën a jote?
Mooy numéro caga bi rek.
Numéro caga bi amuma ko.
Kon yow doo cag. Yow amoo 78 471 57 01?
Amaguma ko woon de. 78 471.
57 01.
57 01, d'accord, dinaa la jël.
Waaw, soo ma wooyee, I promise to help you, inshallah. Xoolal boo may message: salaamaaleykum, man la Abi Fashion, maa ñëwoon sa live, lii laa doon nanga. Bu ma ko dégloo dama lay tontu, mais bu fa nekk c'est moi, c'est toi quoi.
Amul problème, c'est tout de suite. Maa ngi koy def léegi.
Jëf.
Merci beaucoup.
Merci. Kii amul suma numéro yéen. Yée Mbay Nduur, ñàkk nga jom. Xaw ma laay fu jigéen loo fay def. Talla Fall ci suuf sa photo Serigne Saliou bu rafet. Seydi Jamil Fall, ñàkk nga jom, génnal fii, looy wax. La Diva.
Waa seex bi. Ziar nañ la.
Delloo ziar la.
Ba yaa ngi am jàmm ju bare bare bari.
Waaw.
Waa seex bi, man de benn affaire rek, benn problème bu ndaw mu laa amoon rek.
Mooy lan?
Mooy nit daf may bëgg, mais heure bu ñëwee rek du ñëwaat. Loolu mooy sam problème.
Loolu du problème bi.
Ah, lan la?
Moom moo ñëwoon bëgg la.
Waaw.
Moom moo demaat.
Waaw.
Lu ci problème bi?
Waaw, parce que heure bu ñëwee dafay xooxi takk, mais après xam nga du ñëwaat. Problème boobu la moom moo ma jaaxal daal.
Non, mais man loolu du problème yow. Non, bu fekkoon yow yaay dàqe, problème la, mais moom moo ñëw, moo dem. Problème bu ci ni maa dugg ci bitig bi jënd ma, nga ne amoo jaay.
Waaw.
Déedéet, maa dugg te jënd ma.
Ok.
Wuy ma.
Waaw.
Gis nga, boo amee ci sa bopp bi psychologically ne nit ñaa ngi dem, nit ñaa ngi ñëw, takkuñu ma, maa am problème, da ngay lor sa bopp. Jigéen marché la. Boo demee marché, mën nga fay client, jaaykat bi su ko arrangé wu du la jaay.
Dëgg la.
Mais bis boo gisee ku la ko jaral, nga jaral ko ko, doo ma wax lii nga may wax.
Tout à fait.
Dañuy ñëw bëgg la katt, nga bañ, kattantewuma, ñu dem. Léegi yow anam mbon gi nga bon bonulo, mais boo ràccoon ñu toog ah.
Waaw, loolu mooy kaa bi nag.
Waaw, noo may waxee kaa di ko dencal tamay nandite.
Waaw, jeex na. Ma li tax mu bëgg la di la wër ba fajar ma dem tëddi.
Dañuy fen. Ku ci ñëw pour takk jabar mu gis lu ko doy, wallaay doo fi yéeg di wax lii. Dalay takk mu jeex. Amoo rab, dara jàpp la, danga am valeur di wër valeur boo gisagut. Wallaay boo ko gisee dem, yàlla na nga ko gis.
Ay waay, amin waay, amin waay.
Yàlla na nga ko gis.
Waa numéro.
Wàccal ci suuf, bul wax li nga bëgg a waxaat. Yow sa problème du dara, dangaa nangoon ku la katt te gars yi dañoo ñëw kattante si. Loolu rek la. Yàlla na la Yàlla sàmm tamee la jëkkër ci suuf. Bébé Fa na nga.
Allo, oui, Cheikh bi.
Bébé Fa, sa baat bi ñemewuma ko, yaa ngi may tiital téléviseur bi. Jigéen da ngay neex baat, da ngay duu. Bébé Fa, lii lan la nga mel ni ku volé ba yeewu? Ah, li mooy lan? Téléviseur bi di ma tiital, nga xam ne man.